لشهر وفي سفر
أماني حرام
ما الأرض والسفر.
صلاة الذي في كل
لشهر وفي سفر.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lanal huda bada. Asalaamualeykum suñu mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Cheikh Muntaxa Bachir ba naal bi mu naanal maamam ju baax jooju, saa borom eggali ko. Tey ñu ngi ci diwaanu studio Tanzimu Safar di amal jotaayu soxna yi. Suñu invité soxna Adja Samb, ñu koy bàyyi mu nuyoo. Soxna Adja, bismillah.
Ahmadullah xamdan kasiran mutawaliya wa in kaana yatadaaluuna duna xaqil jalaalihi xamdul xaabidin. Wa usalli wa usallimu salaatan tastaghriq maa shaydil bashar shaa'iril mursalin. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana wa anta samiul alim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Waliyahab salaamatan wa aafiya waj'al xayaati xayaatan shafiya. Barkeb borom Touba, barkeb borom Touba, barkeb Cheikh Ibra Fall Lamp Baabul Muridina baabullaahi baabul janna. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sama naataango bi bu baax a baax a baax, muy Soxna Xadija, di ko ziyaare bu wér a wér. Waaye ginnaaw loolu nag, ñu ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ko ñaanal atalallahu baqaauhu, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi ba naal yi mu naalal maamam ju baax ja Cheikhul Xadim mu àggale ko. Kon su ko defee, Soxna Xadija, dañ lay delloowaat nuyoo bi.
Waa tey nag, ñi nga xam ne ñu nekkoon fii nii ci jotaay soxna yi, andi woon benn thème bu am solo boo xam ne ci wàllu soxna yi lay wax, ci lu jiitu l'islam, après l'islam. Soxna Adja, dañoo bëggoon nga leeral ñu yenn kàddu yi nga xam ne ci wàllu soxna yi nga xam ne yu jiitu woon l'islam. Gisoon nañ ni lu jiitu woon l'islam, soxna yi amuñu woon gëdd ci l'islam. Dañ leen daan doyadal ba buñ daan am ngànt wala buñ daan toll ci diggante, ñu jénn leen, yóbbu leen ci li nga xam ne mooy désert yi, di leen fa denc ba te daan nañ leen suul sax te deewaguñu. Foofu nag bëggoon nañoo am, bismillah.
Ah, Soxna Xadija, thème bi am na solo lool, muy avant l'islam di ñëw, jigéen nuñ ko jàppee woon. Lu jiitu l'islam nag, jigéen jàppee woon nañ ko benn marchandise boo xamante ne dañ koo moomale seen bopp. Tey jii su la neexee da nga koy jël utiliser ko, waaye su la neexee da nga koy jaay. Ba tey tamit, lu jiitu l'islam, jàppee nañ jigéen comme maanaam ni ñuy donnee suuf lañ koy donnee, ak ni ñuy donnee alal lañ daan donnee jigéen. Ak tey jii bu sa waajur génnee àdduna, maanaam desit yi mu fi bàyyi, niñ koy donnee noonu lañ daan donnee jigéen. Te tey jii tamit, tey sa waajur wu jigéen, sa waajur bu góor bu fi bàyyi ko, soxnaam si mu fi bàyyi, mën nga kaa jël mu doon sa soxna, te benn yére kese ngay jël jox ko ko, du am can, du am dara. Daan nañ ko def nag avant islam, lu jiitu l'islam nag lañ daan def lool. Ba tey tamit, lu jiitu l'islam, góor ñi jaral bañoon nañ jigéen lool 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 sax, ba bu ñu amaanee doom bu jigéen mu jaral leen ñu koy jël di ko suul wala ñu koy jël di ko rey. Niki noonu borom bi subhaanahu wa taala di wax ci alquran mu ni: wa ida bushira ahadukum bil unsa dhalla wajhuhu muswadan wa huwa alkadhib. Borom bi bu leen daan bégalee ay doom yu jigéen, ñenn ci ñoom dañuy mer, mais dañuy mer lool lool lool, ndax am ñi nga xamante ne am nañ ko doom bu jigéen, di wane ni ñoom kat lii ñu am muy doom bu jigéen bégguñu ci, kontaanuñu ci. Moo tax ñenn ci góor ñi nga xamante ni ay jaahil lañ woon, mooy avant islam di ñëw, ñenn ci góor ñi daan nañ jël seen soxna yi di leen, buñ demee ba nga xamante ni tollu nañ diggante dem seen jour yi mujj yi, dañ leen daan jël di leen yóbbu ci désert, comme sànq ni nga ko waxee rek, di leen jël woo seen yeneen di moroom, di leen suul, di suul seen soxna soosu nga xam ne ni dafa tollu diggante. Daan nañ def loolu avant islam di ñëw. Ba tey tamit, comme ça boo amee sa doom bu jigéen, donte ka rayoo ko bu mu juddoo, nga bàyyi ba muy am ay 4 mois, ay 5, da ngay wax sa soxna Sangal sa doom ji tey, préparel ko, jëndal ko ay or, takkal ko, defaral ko ba mu rafet. Ak xale ak nu mu bëggee ay feet, nga ne ko tey jii dañuy dem feet, defar ko daal ba mu rafet, ne ko tey dañuy dem feet. Ndekete da ngay jël sa doom jooju pour dem di ko suuli. Mu doonoon yoo xamante ni nii yu doyadee doyadee la woon, daan nañ ko def ci li nga xamante ni nii mooy ayaamul jaahiliya, mooy avant islam di ñëw. Daan nañ ko def. Kon dañ lay bàyyi rek nga kiiwaat beneen point bi.
Waaw, yaakaar naa ne mbokk yi, loolu Soxna Adja jot naa leeral ci li nga xam ne moo jiitu woon avant l'islam, ci soxna, wàllu doyadal, wàllu li nga xam ne daan nañ ko teg tegal ci ay métit ci kawam. Yaakaar naa ne Soxna Adja am na lum ci jot a leeral. Soxna Adja, beneen point bi ci des, li nga xam ne jigéen ñi léegi dañoo seetlu ni lu jiitu woon l'islam lañ leen daan teg, après l'islam li ñëw, fi ko jigéen fi ko l'islam jële ak fi mu ko andi tey mooy li nga xam mais léegi dañoo seetlu ni jigéen ñi léegi dañoo delluwaat ci li nga xam ne mooy avant l'islam. Dañuy solu solu yi nga xam ne solu doy waar, dañuy jénn ci yenn milieu yi di dem. Moom daal soxna yi daal moo léegi bëggoon nañ tamit foofu tamit nga am tamit yoo ci tegtal tamit yoo xam ne ay leeral lay doon.
Comme Soxna Xadi, point boobu nga laal am na solo lool. Comme léegi ni jigéen ñi li ñuy def, maanaam jigéen ñi, man damaa jàpp ni ñoom dañoo yóbbuwaat seen bopp ci ayaamul jaahiliya. Ndax lu tax ñu yóbbuwaat seen bopp ci ayaamul jaahiliya? Liñ leen daan def ci jaahiliya moom ñoom moom léegi loolu la ñuy def, di sol loo xamante ni nii dafa doyadi. Tey jii benn jigéen bu la rombee sol loo xamante ni nii lu soluwul la daal, sañoo kaa wax ni ko soxna si li nga sol nangam nangam. Ndax boo ko waxee dina la wax loo xamante ni nii da boo yëgoon daal da nga koy bàyyi rek benn yoon mu dem yoonam. Loolu moo ko daan gën.
Surtout loolu.
Jigéen daan koo xamante ni nii, maanaam jigéen fi ko islam fekk am fi ko indi, moom waroon naa ruus sax di def yenn yi. Damay dégg nag ñu baree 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 bari ñu naan droit de la femme. Avant islam di ñëw amuñu woon li nga xam ne mooy droit de la femme, ndax mayuñu woon ñu xalaat. Ndax tey jii ni miraas, yow Soxna Xadija boo ñëwee ni wax na kat ni man tey jii miraas bi jàpp naa nii laa ko gisee, kenn du la diglu. Ndax mayuñ la, dañ laa tënkoon daal, mayuñ la nga xalaat. Tey boo ñëwee si miraas
daal pour li nga xam ne mën a participer moo nekkoon ci diine ji.
Waaw, mayuñ la woon nga xalaat, mayuñ la woon tamit nga participer. Mu ngi noonu, dañ laa tënkoon daal, dañ laa tënkoon. Tey boo ñëwee ni man kat miraas bi lii laa si gis, kenn du la faale. Mais bi islam ñëwee nag, daanaka jigéen moo góor ñoo yem. Góor ni muy liggéeyee noonu la góor jigéen di liggéeyee. Te miraas gis nañ ni jigéen daanul donn, ndax dañ daan wax naan képp koo xamante ni nii mënta gàddu jaasi dem xeexi, kooku dañ koy jàppee arkatug nen. Arkatug nen nag buñ ko waxee mooy koo xamante ni tekkiwul dara ci société bi. Kon jigéen dañ kaa jàppee koo xam dañ kaa jàppee woon buñ njëkk koo xam ne tekkiwul dara, mooy arkatug nen. Ku tekkiwul dara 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 mooy arkatug nen. Loolu lañ jàppee woon jigéen avant l'islam di ñëw. Léegi bi l'islam ñëwee nag kon nu mu mel? Bi l'islam ñëwee nan la mel kon?
Waaw Soxna Adja, gis nañ tamit foofu tamit joxe nga ci ay leeral yi nga xam ne leeral yu ama am solo. Léegi ñuy laajaat beneen question bi ci xam ni léegi avant, comme que leeral nañ ci avant l'islam, ba l'islam ñëwee jigéen nu mu mel. Léegi ñu lay laajaat tamit question bi nga xam ne ba l'islam ñëwee jigéen nu mu melal ci l'islam boobu.
Bi l'islam ñëwee nag mooy place jigéen ci l'islam. Jigéen xam nga mayuñ ko woon mu xalaat, du ci miraas, du ci dara. Waaye bi lislaam ñëwee nag, jigéen comme ni góor ni muy liggéeyee noonu lay liggéeyee. Mu ngi noonu, niki noonu Yàlla di wax naan:
Wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat.
Waaye yéen ñooñu ngeen jëloon di leen rey, di leen gas, di leen suul, ana ñooñu ban bàkkaar lañ defoon ba tax na ngeen leen daan jël di leen rey, di leen suul? Ban bàkkaar lañ defoon ba tax na ngeen leen doon def noonu? Léegi nag lislaam bi mu ñëwee tuddee ñu li nga xam ne mooy saar, mooy sóoratu nisaay. Boo fa demee yaa ngi dégg Yàlla naan: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Kon daanaka jigéen, Yàlla si boppam dafa wax yonent bi ni ko: waxal yow Muhammad, del muurloo say soxna ak say jigéenu jullit.
Léegi nag ñun buñ demee ba ne Yàlla li mu waxoon ci Alxuraan ñun arrangé tuñu, dañuy futteeku. Noonu lañ ko mën a waxee daal. Futteeku defee ñun ni ñu bëgg daal la ñuy def. Kon diine ji dafa metti, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan: laa yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Yàlla forcé wul kenn lu mënul, tegul kenn loo xamante ni mënu ko. Waaye taxul nag li Yàlla digle moom ñu nekk ci. Léegi daal diine ji ñun nu ñu arrangé rek noonu lañu koy defee.
Loolu yéeme na de.
Yéeme na lool kay, moom kay weesu na yéeme. Te gis nañ yonent bi bi mu rañaanee dem, dafa ni safarakat ëllëg borom mbaxan, borom musóor yi dinañ fa ëpp. Mais boo ko waxee tey jii sax daanaka mën nañu àtt nañoo jël paaka rey la. Te ni ko waxee noonu la amee. Waaye ba tey tamit maanaam jigéen joxuñu ko woon benn àq, te Islam delloo na ko ay àqam, delloo na ko ay yelleefam, tuddee ko li nga xamante ni mooy saar. Ñun am nañ ay royukaay yu jege jege jege, masalan soxna Aïcha ummul muminin ak soxna Jaara, soxna Jaaratullaahi Buso, ak soxna Mariam, nga xam ne boo demee ci Alxuraan suratul Nisaa am na de, waaye suratul Mariam am na. Kon ñun jigéen war nañoo gën a xamaat suñu bopp, gën a xam fu ñuy teg suñu tànk bu baax a baax a baax. Kon thème bi daal thème bu ama am solo la. Ci ak tënk daal ak gàttal, jigéen moom war naa xamaat moom mooy kan. Waaye jigéen léegi dafa delloo boppam fu gën a gën a suufe, mooy asfala saafili. Jigéen foofu la delloowaat boppam. Gis nañ ni jigéen dafa doyadil boppam daal, suufeel boppam, mu ngi noonu. Te ñun am nañ ay royukaay. Man daal li may wax mooy ñun soxna yi daayira Tanzimu Safar, ñu bañ a mel ni comme yeneen soxna yi, soxna ñu roy ci ñi nga xamante ni ñun ñoo jiitu woon, te bañ a roy ci soxna yi léegi yi. Man daal loolu laa gis, soxna Xadija. Kon su ko defee rek.
Soxna Dia, yaakaar naa ni liñ ko laajoon yépp tontu na si. Amal nañu ay leeral yi nga xam ne tontu nañ ci leeral yu ama am solo. Di wax ni xam naa temps bi bareetul, li ci des bareetul. Di leen soññuwaat bu baax a baax ñun ñi nga xam ne ñooy soxna yi, te ñun dañoo bëgg a baax. Ñu ay royukaay yoo xam ne mën nañ seero, jëruñu koy uti feneen. Soxna Jaaraa ngi fi, keneen ak keneen a fi, ñun ñëpp mën nañoo roy ci soxna yooyu. Waaw, soxna Dia.
Ah, soxna Xadija, man moom lu may wax sama kàddu tàggatoo yu mujj mooy ñun soxnay daara ji ñu bañ a yem ak yeneen soxna yi nga soxna yi léegi, te roy soxna yi nga xam ne moo ñu jiitu woon. Ndax daanaka ñu ngi wax naan ci xadis bu gàtt naan al ummu madrasa iza aadattaha aadatta sha'ban tayyibal araq. Ndeykat société la, école la. Waaye nag kañ lay doon société ak école? Ginnaaw bu boolee mboolem jikko yu baax yi, mboolem jikko yu rafet yi, su ko boolee si lay doon li nga xam ne mooy école wala muy doon société. Kon ñun soxna yi daayira Tanzimu Safar waru ñooy yem ak yeneen soxna yi nga xamante ni ñooy soxna yi léegi yi, ñu roy ñi nga xam ne ñooñ jiitu woon. Ba tey tamit daanaka àdduna lépp marchandise la, waaye marchandise bu gën ci marchandise yi mooy jigéen ju baax. Ad-dunya mataa wa xayru mataa fi dunya zawjatu saaliha. Jigéen ju baax mooy marchandise bu gën ci marchandise yi. Kon ñun nañu xool nit ñu baax ñi liñ daan def, ñu koy def, di leen roy ci seen waxin ak seeni jëfin, te bañ a yem ak soxna yi léegi yi nga xam ne dañ naan góor du projet. Loolu ñun war nañ kaa wattandiku bu baax a baax a baax a baax a baax. Man daal loolu laa amoon ci loo xamante ni mooy soññee bu gën a kawe samay kàddu yu mujj. Kon su ko defee, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, kon gis ngeen, yaakaar naa ne jot ngeen message Soxna Dia li mu wax ci li nga xam ne mooy daayira Tanzimu Safar. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax beneen émission incha allahu rabbi ci jotaay soxna yi.
اللهم يا أكرم صل على سيدنا